La Taverne du Pêcheur, La Taverne du Pêcheur, restaurant bar. Mbokk yi, La Taverne du Pêcheur mi ngi ci pont Joal Fadiouth, entre Joal et Fadiouth. Mbokk yi, dex gi moo jaar ci diggante bi di bras de mer boo xamante ni nii di nga fa mën a toog les pieds dans l'eau. La Taverne du Pêcheur, lépp lu bëgg ci wàllu togg, moo xam wala sa menu bi jëm na ci européen, africain. Bu dee européen, lépp loo bëgg ma nga fa. Bu dee africain, la même chose, ndaxte yaasa ma nga fa. Bëgg nga c'est bon, ndax bëgg nga li nga xam ne moo di ceebu yàpp, ceebu jën. Mbokk yi, La Taverne du Pêcheur mi ngi woo sénégalais, européen, africain, lépp loo xam ne bëgg nga ko ci relax, nga féex. La Taverne du Pêcheur, da ngay féex. Restaurant, téléphone 249 44 83. Mbokk yi, La Taverne du Pêcheur, Joal Fadiouth, diggante Joal ak Fadiouth, ci pont bi nga wàcc, nga lekk lu neex, nga relax avec Pape, bu ko kenn fàtte.
Mbokk yi suivre Lutte TV.com, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax, di leen ziare. Ki ñu jàkkaarloo nag, xam ngeen ko, Abdou Bakhoum, manager Ama Baldé. Seen diggante ak Modou Lo nag, yaakaar naa ne léegi mu def un an bi mu taxawee ak léegi. Yaakaar naa le 16 décembre la taxawoon 2019, ba instant bi ñoo ngi novembre 2020. Combat bi nag amagul, waaye nag ñaari mbëri ku ci nekk yaa ngi sa roq di entraîné. Moo waral waa Rock Énergie ngeen gis leen démb ñu def benn sortie di wax ne combat bi ñoom dañoo pare instant bi ba bëgg ñu bëre ko fii ak 40 jours, maanaam le 1er janvier ñoom dañoo bëgg bëre. Moo tax nag ma ñëw di ko laaj daal rek fan la tollaat, mais fan lañ toll, est-ce que pare nañ pour bëre le 1er janvier? Dañ koy bàyyi ko mu nuyu, dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre le TV.com yëpp, ñu waxtaan ak moom. Père, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay ziar bu baax, di la fay bu baax a baax, di nuyu ak làmb yëpp, di nuyu Sénégal gépp, di nuyu surtout ñi nga xam ne ñii de dañoo gis ci lu ne làmb Sénégal bëgg nañu ko lool, waaye ak lii fi am nga xam ne moo téye lu bari bari, sama borom jëlee ko fi. Waaye daal maa ngi lay nuyu man itam bu baax a baax, di siyaar bu baax a baax, waaw.
Di jaalewaat Père Balla Gaye rek. Yaakaar naa ni xam nga ko, fekke nga lu bari wala carrière am fekke nga lépp. Ban témoignage nga mën a def ci moom ak lan moo la gën a marqué?
Ah, loolu bari na, parce que suma grand la woon ba ci bi nga xamee ne sax nekk na ménager. Li ci ëpp buñ toogee làmb ñooy toog làmb maak moom. Donc muy grand boo xam ne bii marté na époque fi làmbam. Te itam man xamee ma ko sax Guédiawaye, Pikine laa ko xamee ci Pape Diop mbër. Mu daan ñëw ci Pape Diop mbër, doon mbër grand boo xam ne bii grand bu grand, grand bu baax, grand boo xam ne bii tubaarkàlla sans façon, grand la boo xam ne bii am na yaakaar ci moom ci kàttanu Yàlla, xolam bi ñu xam ci moom na ko sama borom àtte ci yërmandeem, tàbbal ko jannatu fi daw si. Am nañ ci yaakaar lool, am nañ ci yaakaar trop, ndax xalal daal wax dëgg Yàlla gis nga ko keroog bi ba ci suuf sarax si, gis nga man fa laa yendu ba ngoon. Waaye daal jàpp naa ne ci kàttanu Yàlla làmb moom ñàkk na lu rëy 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 rëy, làmb ñàkk na lu rëy, surtout na Géejawaay, ndax làmb boo ne làmb rek làmb ñàkk na Géejawaay ak Pikine ak Dakar ak fépp ci bokk yem, parce que bëri na ak ay magam, bëri ak i rakkam, bëri ak ay frère am, bëri ak ñoo xam ne ñii sax xëy na ci fin carrière am bu ko neexoon du bëri ak ñoom, ndax yegg na ba foo xam ne ci woon làmb foo xam ne bu ko neexoon balaa yegg si foofu daal di bàyyi bëre.
Former ay xale.
Non, moom kay li ma leen école de lutte bi jëkk am, ñi njëkk am école de lutte fii bi ci Sénégal, moom ci la bokk. Muy grand boo xam ne bii dafa nangoo sonn ci làmb, nga xam ne ku muñ la, ku gëm Yàlla, ku nangoo muñ la, bëggul kenn xamal ko dara. Daanañ waxtaan maak moom lu yàgg yàgg ci làmb, ba mu xamal ma ne ma bu la ñi la waru dégg buñ la dégg ci làmb. Waaw, bu la ñi la waru dégg, bu ñu la waru xamal ci làmb buñ la xamal dara. Daan na ma wax yu bare, di ma conseillé ci yu baree bare, ndax dama am lu ma loo xam ne dama koo gisoon ci moom, bëgg ko, mooy épargner ay xale, surtout ñun bi ñuy jàng bëre, bu ñu mësaa dem ba patam xàmmewul kenn. Boo ñëwee sax nekk ci làmb ji, boo ñibbi mu yox la paas. Ñun ñii ñëpp bañ bi ñuy bëre mbappatam ba ci moom ak ndemti Yàlla rahmatullahi alayhi, ñoom Alioune Seye ak Ali gannaaw Ali, maa ngi de passage, maa ngi ko jaale bu baax. Daal jàpp naa ne daal ci kàttanu Yàlla, ah, grand la boo xam ne bii daal ñoo ngi ñaan suñu borom Yàlla tàbbal ko jànnatu fi daw si jaay Cheikh jot.
Amin, incha Allahu rabbi. Comme ni ma ko waxee rek, démb dañu gis ci journal sunu làmb bi waa Rock Énergie def sortie, ñu def ko à la une, di wax ne nag ñoom instant bii nii pare nañ te dañoo bëgg combat bi ngeen bëre ko le 1er janvier. Est-ce que pare ngeen?
Kan moo wax loolu? Kan moo ko wax?
Xanaa gisoo ko ci journal sunu làmb dem?
Non, sunu làmb dañuy bind rek. Xam nga journaliste yi moom da ngay bind, da ngay wax lii, ñu laaj la lee nga wax nii, ñu seet ni mu ko gën a baaxee. Mais li wóor mooy ki nga xam ne ci mooy mbër ma mën naa wax, manager am mën naa wax, staffam mën naa wax ban staffam la. Parce Que staff technique kan la?
Staff technique bi.
Parce que gis naa benn journal bu wax ku ñuy wax Laay Njombor muy wax, xëy na kooku la. Waaye waaw, kooku ca la bokk, waaye kooku kenn xamu ko foofu, parce que Rock Énergie moom ña ca war a wax xam naa leen, ña nga xam ne ñi ñoo ca war a wax à 100 % ñu dégg leen, xam naa leen.
Mais Laay Njombar, yow xanaa gisoo combat Modou Lo moom mu jéeg moom presque ci géew.
Non, Laay Njombor mbër simple la rek, loolu daa ñëw ba jàpp jàpp.
Simple la, mais champion la de.
Waaw, mais combat am passé seetaan nañu ko, mbër simple la, xam nañu bu baax Laay Njombor. Laay Njombor moom xam nañu ko, ñoom ak Youssou Ndour laa leen xamee, ba ma koy xam, xam naa leen ci mbapat laa leen xam, mbapat simple bi simple. Waaye itam xam naa ne dëkku fa, xam naa ne dëkku parcelle, waaye jàppal na daal ci kàttanu Yàlla muy làmb la joo xam ne ji la ma doon wax démb ak bakki démb laay wax, amuñu droit réviser ko ñoom ñaar, ñaari lutteurs yi, ndax Sénégal a bëgg làmb ji.
Et puis sax ñoom avant seen sortie bi, yow yaa njëkk def sortie, fàtte woon naa sa sortie, yow nga ne ñoom dañoo bëgg a daw combat bi, nga ne Modou Lo daa bëgg a delloo avance.
Waaw, mais xam nga bu fekkee ne tey, bu fekkee ne ñoom dañ ne moom xaritu Luc Nicolaï la, ñëpp jàpp na xaritu Luc Nicolaï, Nicolas toll ci ay yu bare bari, ci ay yu pare pare yu bare bari ba kile mu war ko mën a jàppale. Luc Nicolaï jour bi ko Yàlla dogalee mu am jàmm ma rek, waruñu wax sax toog mu naa ma jël naa avance ak jëluma avance, ay jot naa avance ak jëluma avance ak non jotuma avance ak yooyu noonu wax yooyu amul sens. Lamb la joo xam ne ji nee naa la Sénégal ko bëgg. Ama Baldé waru ko droit, amul droit réviser ko, ni Modou Lo amul droit réviser ko, ndax combat la xam ne man jàpp naa ne war nañu mën a bu bëree trois ou quatre combats seen biir. Ndax maa ngi démb rek nemti Yàlla sa ci dëju Balla Gaye, maanaam maa nga yow ñaata yoon nga bëree ak Balla Gaye, mën a bëre naa ak moom quatre fois. Loolu ay combat yu neex lay doon yoo xam ne yi ñoom ñaar dañoo mën a bëre, bëriwaat, bëriwaat, bëriwaat mu neex.
Mais lan moo tax nga ne waa Rock Énergie Modou Lo dafa bëgg a delloo avance bi, dafa bëgg a daw combat bi?
Non, parce que bu fekkee ne yow ñun Pikine ak Parcelles sorewul, war na man lu mën a xew ci làmb waruñu ëmp ñun.
Am nga lu la leer ne ko bëgg a delloo.
Moom du moom en personne bu taxawee naa man aw ma jotuma avance, ah jotuma avance mooy wax lan? Làmb joo xam ne ji dem nga ba sa manager ñëw taxaw benn def benn jàkkaarloo, yaa ngi koy fàttaliku ci benn hôtel, ñun ñëpp taxaw ba ñëpp taxaw, mu wax ñu wax ñu invité ñu à télé, man ak moom ak staffam, ñu invité à staffam, invité ñu ñëw taxaw, ñun toog ñoom ñëpp, manager am mu taxaw. Biram ñi nga ñu manager am la, waaye amul carte manager. Ñu ki koy signé xam nañu, xañ na am na ku ko war a signé en tant que manager de lutte, waaye nag jàpp nañ ne comme moo koy jàppale ci ay làmbam ak yooyu di ko taxawal, nee na moom làmb ji dina am. Moom nee na moom làmb ji jotaguma avance, jot naa avance, jot naa avance. Léegi balaa wax ne làmb dañoo bëgg a bëre janvier wala février wala mars, daa war ne man ah man de jotuma woon avance, waaye jot naa avance. Waaw kay, loolu la.
Tapha Gueye, xam nga ne instant bokk na ci ñi gën a jege Luc Nicolaï. Loolu yëpp ci semaine yi la. Moom nee na Modou Lo instant bi jot na avance am. Waa kër Modou Lo nee nañ première Tapha Gueye moo ko wax. Léegi nag waa kër Modou Lo bu Faas ak Luc Nicolaï enco ma ni ñoom jot nañ seen avance, ndax pare ngeen pour bëri le premier janvier?
Tapha Gueye Fass, waaw, mais loolu pour ñu jàpp ne damay gis ne rek Tapha Gueye ancien lutteur la, baax na de Fass, maa ngi koy nuyu, nekk mbëru Fass, nekk élément GNG, nekkaat ci yeneen yi, yooyu am na ci droit.
Bokk ci Luc Nicolaï enco.
Am na ci droit.
Ak Lutte TV, bokk ci Lutte TV tamit.
La xam nañu ko, ku sant la, ku baax la, maa ngi koy nuyu de passage, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaye ñun li ñu jàpp mooy bés boo déggee ne ñoom taxaw nañu en public ne combat bi di am, muy Biram Ñing, muy man, muy Ama Baldé, muy Modou Lo, muy ki nga xam ne ko lëg tig dëgg làmb ji, muy Luc Nicolaï wala ku sës ci moom Luc Nicolaï, parce que bu jàppal ne làmb sax mën nga ko tëgg quelque temps mu rëcc la dem ci yeneen loxo wala mu jàll ci yeneen loxo ba kooko jàll njëleneen la. Am na fi combat, am na fi combat, am ay combat waat yoo xam ne kaka taxawala mujjewu ko, keneen ko mujjee galee. Ñun daal ñoo ngi jàpp ne ci kàttanu Yàlla du moom du keneen. Ama nekku fi sax muy entraîné nag ndax Modou Lo rek. Modou Lo am na droit bëre ku ko neex, Ama am na droit bëre ku ko neex. Bu ñu jotee seen avance, jox ñu suñu avance, ne moom ne jotul avance, ñun xooluñu sax ne jotul ñu bañ jàppee suñu bañ jëlee avance Modou Lo rek, ñu ne xaalis bi seen diggante ak Modou Lo ñu lekk ko lañ jàpp ne dañoo war a bëre ak Modou Lo.
Non, instant bi kay.
Mosuñoo mas taxaw naa jotuma avance, ñun duñu ko wax.
Non, problème bi nekkul instant bi problème mu jot avance ak ñàkk jot avance. Ñoom jot nañ avance, yéen jot ngeen avance. Ñoom ñi ngi entraîné ba wane seen bopp, Ci ay photo nga gis Modou Lo ci forme bi doy waar, macha Allah, bi mu nekk. Yéen nag, bu combat bi taxawee ba léegi da ngeen di jënd glace. Yow sax da ngaa jënd glace, léegi ñemeetoo mu.
Gis nga ko, waaw, fi mu nekk nii, xam nga problème mooy gën a promoteur yi na ma Yàlla baal baal te ma xëy na ak feebar bi am nii, xañ na ñu ngi taxawal waaye amaguñu benn kile. CNG ngi joxe ay kile ba ñu ngi ne sax dañuy wàññi. De passage maa ngi leen ci gërëm bu baax, ndax nañu wàññi nañu licence mbër yi, wàññi nañu menaces yi, wàññi nañu promoteurs yi. Yooyu baax na trop, ñoo ngi leen di gërëm bu baax, de passage di leen nuyu bu baax a baax, parce que équipe la boo xam ne bii nañ leen ñaanal rek ñu dem, ndax dox daal moo gën taxaw. Te it xëy na ñële fi jóge am na lu ñu doxal, waaye ñoom itam bu ñu mujj bu mu réer leen. Loolu rek laa bëggoon ñu xool, xam ne Sénégal moom continuité, état moom noonu la mel, continuité la. Ku fi jógee sa morom ñëw, bu ñëwee itam na nga def loolu sa morom ba. Waaye indi koo xam ne kii wóor na kii dafa am xam, nga jëlee ko fi ku bari xam-xam, indi fi cuune boo xam ne bii dañ koy xeeb, mënul dara, ragal, tapet, amul xam-xam, loolu la ñuy moytu, te loolu daa yomb daal Sénégal. Waaye daal li ñu jàpp mooy incha Allah am naa yaakaar ne moom mu ne jot na avance ak jotul avance. Loolu li ñu gën a concerné ñun mooy avance bañ jot. Ñun jàpp nañ ne dinañu bëreeg moom. Dañoo jàpp ne bés boo ñu jógee fële mu ne ba mu wax naa am jotuma avance, jot naa avance am. Ñun dañoo jàpp ne bés bu ñu jógee suñu buntu kër dugg suñu oto di bëre ji, Modou Lo la ñuy bëreel. Ala kulli haal. Moom
Waaw, léegi ma xam pare ngeen fii ak 40 jours. Ama Baldé physiquement, est-ce que mentalement pare na pour bëre jàkkaarloo ak Modou Lo?
Ci promoteur bi rek lay des.
Non, ci yéen lay des de, yéen ak.
Promoteur bi moom en personne, man waxaguma ak dara man.
Mais su ngeen parewul nag?
Génn wax loolu, ñoom ñoo wax. Promoteur bi génnagul wax dara, wooguma. Xañ na bu woo añ na ñàkkul, xañ na woo na kenn, ndax am du man rek a yore ci ay, am na ñeneen. Ama mbëru làmb la, ñi ko jàppale yëpp ba dañoo bari, mat nañu 1000 personne ñu ngi ko jàppale bu baax a baax. Dafa maa ngi nuyu ñi ko jàppale yëpp. Waaw, rawatina nag sunu booy yeeg nga xam ne mën naa ne taay ji am na ci sunu benn booy boo xam ne mu ngi fi jàppale Alaaji Mbay, moom itam bu baax ci combat bi passé. De passage maa ngi koy nuyu bu baax, xale bu baax. Ah non, dama xam naa ne bu turu américain la yor de, xam nga.
Moo gét.
Moo get, voilà.
Day jàpp ci combat.
Ah, moo get, moo get kay, moo get kay, ñun tàllal nañ ko loxo ci kàttanu Yàlla, sunu combat bi combat la, incha Allah.
Non, moo gét Ama Baldé mbërëm. Kii mbërëm Modou Lo.
Non, moo get, ah non, kooku te américain la. Waaw, bu doon mbërëm kon du jox Alaaji Mbay na ko nangam ak nag jàppale ko. Ñun moom li wóor te moo mooy Alaaji Mbay mu jàppale doomu Pikine la, te ku jàppale du waa Pikine, man nga jàppale.
Dama lay tooñ rek, Modou Lo xam moo gét sax xamu kuy mbërëm, mais dama lay tooñ rek. Mais léegi bu yooyu yëpp waasee, est-ce que Ama mën na bëri fii ak deux?
Non, demale na man laa wax, man bu ko neexee, waxuñu la ay 2 fan ak ba 3 fan. Bu ko neexoon léegi mu ne pare naa, ñu ne pare naa, teg sama xolam fii laay toog woo Ama Baldé, ñu daje Parcelles Assainies seen buntu kër bëri ak moom. Seexul Xaddim xam na ko.
Bindu kër Modou Lo mën ngeen ko faa daal.
Quraanul Karim, billahi.
Bindu kër Modou Lo.
Non, déggoo li ma la wax, bu ko neexee promoteur bi ne ma compter sama xaalis rek, ma woo léegi mbër mi ñëw daje fa. Fii laa yaar, du ma dem Pikine, fii laa jaaree dem dajeeg moom foofu. Lu ko ci neex neex na ma.
Ñu bëri ci terrain unité 10.
Nag ku fukk 45 50 suur suur ci yem. Am naa sama benn xarit bu ñuy wax Mass Mbergane, nee na mbër mu ndaw du préparé, day pare.
Mais yéen du ngeen mbër yu ndaw.
Ah waaw, mais néanmoins Modou Lo moo mag Ama Baldé. Balla Gaye sax Ama Modou Lo ko mag, te Balla Gaye magee Ama Baldé.
Gars yi ne Modou Lo Ama même génération la.
Waaw, non, loolu lu ba parce que taay ba rek la, taayam rek li mu yor moo tax ñoo nekk ay nattango.
Su ngeen bëree unité 10 nag?
Noonu unité 20 ak yooyu yem, 10 ak 20 ci yem. Na fekk na fexe na moom daal na nangoo bëre si, ñu nangoo bëre si, ñu fay ñu.
Lu fay xew?
Ah.
10 bu ngeen fa bëree 10.
Bu njëkk xam, ah moom xam na.
Ah moom kay xamul ndax da leen a daan nag yéen tamit.
Mbapat moom fa bëree.
Waaw.
Xaadim Gaje ñu ànd bëre ci xaaji moom woo leen ci digg bi mu yëkkati loxo Modou Lo, xam na la mu ca daj.
Moo daan moo doo daan moo doo Image yaa ngi fi leer na.
Nga combat bi. Amu ci bon, indil ma image yi.
Image yi kay leer na nañu.
Ñu leen convoqué 5 heures de soir, 17 heures lañ leen convoqué. Ban heure xam nga ban heure la ñu bëgg? 23 heures xam nga 24 heures, maanaam minuit, minuit et quelque la ñu bëree. Parce que une heure jot na.
Mais Ama xale loolu war na ko mën.
Ba Ama Baldé il a 15, 14 ans, xam nga 15 ans.
Gris Bordeaux bi mu bëree ak Balla Gaye 9 heures la ñëw. Gris Bordeaux bi mu bëree ak Balla Gaye 9 heures la ñëw, 21 heures lañ si.
Non, xam nga loolu mbapat mbapat la, na jël loolu victoire mbapatam la, na loolu intérêt am loolu la, loolu nag na koy tiitaroo. Parce que champion mel ni Ama Baldé boo ko daanee mbapat mën nga ko nag, ah mën nga koo dal, mën nga koo tiitaroo quand même.
Kon pare na ci mbaaru.
Non, moo xam moo mu pare moo mu ñàkk pare.
Non, pare na ci daan Ama.
Jàpp ne ñun dañoo jàpp ne moom la ñuy bëreel. Bu jàppee ne keneen lay bëreel itam na, ndax dégg naa ko ci benn sortie mu ne Ama Baldé keneen la ci yem, dafay nekk day bëri ñëpp, ndax xaw ma lan ak lan lan. Loolu moom la neex mooy moo xam bu ko neexee bëre ku ko neex, waaye ñun dañoo jàpp ne avance am bi ñu jël moom la ñuy bëreel. Ñaar rek bëri nag, ñaar a koy def.
Te même unité 10 pare ngeen fa pour bëre.
Unité 10 ak unité 20 ci yem.
Su arbitre génne seen diggante.
Parcelles Assainies ñoo fa dugal làmb. Barke Alxuraan.
Waaye moom dugalu leen ko ci làmb.
Non, xam na ko ba muy war sa ba mu yoree saretam. Takk caq di sol kaw pati. Ñu naa ko Pël Fuuta bi, xam naa ko.
Pël Fuuta la ngeen nuroo.
Daa xeesoon ba mel ni Pël Fuuta.
Man xam nga Modou nag.
Ah non, loolu du tey.
Parfois nga umpale ko nag, parfois nga réere ko nag.
Kii bi benn la woon.
Modou dafa doy waar parfois. Yow parfois Modou dara trompé yow, combat yëpp Modou dara cee trompé.
Du trompé, du trompé. Xam nga làmb dafa am noo xam ne noonu lay bindoo. Leen loo ci def jàpp ba bàcc ko, boo ko jëlee su ko sa morom jëlee nax la daan la. Làmb naxante rek la. Ak mayin ak moral.
Min na leen de Pikine ginnaaw raay googu.
Min nañu ko di ñi ko daan Pikine bari na.
Bu fa daan.
Ah, bari na. Falaye Baldé 2 seen burtu la ko fekk daan ko mbapat. Lu leer da ko bëri loolu mu son daan ko. Mais rëpp la am ci Ama Baldé wër ndomb mënoo koo daan di ko tiitaroo, moom du wax loolu. Pape Diop numéro 2 fekk na ko fa, Laasana fekk na fa ak ñeneen ñeneen i booy fekk nañu ko fa daan ko, moom xam na loolu.
Waaye daan na seen patron bi nag.
Kan?
Seen patron bi.
Sunu patron kan la?
Mbëri Pikine yi seen.
Ëmma noonu mag yi booy yi ngay wax mooy seen mag.
Waaw, mooy seen patron.
Loolu la làmb ak ànd bu neexoon Eumeu Sène du bëreeg moom. Eumeu Sène combat bu jëkkam ñun ñëpp dañu wax ne mën ngaa war a bëreeg moom parce que xale la boo xam ne ci làmb dana bëre, mën naa bëreeg ñëpp te ay làmbam neex na. Ñëpp jàpp ne war nañoo mën a bëre, mu nangul ko bëre ji ak ñoom. Gis nga bëre bañ dëbëre ñoom ñaar, bëre booy bëre nit ki songo ko ñaari yoon, sempi ko cëppeel ko, mu ngay bëre muy yàq, boo sonnee mu ngi mel ni saaku ceeb nga jël di teg ci suuf rek, bu yàggee nga sonn. Mbër mi boo defee benn action mu bañ, nga defaat benn action mu bañ, neel tekk ba xam ne mu bëgg moom itam. Bu liggéeyee nga liggéey, bu liggéeyee nga def ni la de guerre def rek, téye sa bopp, bu ñu arbitré nga arrière ba ci ginnaaw saako yi nga taxaw.
Mbaa yéen noonu ngeen bëgg a entraîner?
Non, loolu du loolu sax, du loolu sax, waaye néanmoins làmb moom ñaar a koy def, làmb ñaar a koy def.
Ama Baldé gis nañ ni pied droit la day song Modou Lo, Modou Lo song sawar ci pied droit bu koy song.
Non, song lan ko ba song lan pied droit bu koy song.
Da cee sawar de, pied droit yëpp da leen andil ay jafe-jafe moom Modou Lo.
Waaw, mais pied droit bi mu bi ko ciy song, bi ñu ko ciy song, ñana ñana ko ci song.
Gris Bordeaux pied droit lay def.
Waaw, Gris non, Gris ñoom xam nga song intention, songu bàyyi li ngay def ma ñëw wala nan xaaral ma jàpp mu metti nga jëm jëli jëbu ji, moom dafa song daanu ci làmb mu Modou Lo.
Eumeu Sène pied droit lay def.
Non, Modou Lo dafa songi daanu ci làmb ba tey.
Kan la song daanu?
Bombardier la songi. La mënoo song xam ne amu ko, daa jël coup, xam ne bu ñu ko dabalee droite mu ji mu jeex, mu songi wuuti lu mu amut contre Balla Gaye. Loolu mu def noonu xam nga ne mënu ko am.
Bu songee Ama Baldé?
Non, du song kenn, Modou Lo xam na du song.
Non, bu songee Ama nag.
Non, loolu kay lu suñu kanam la raw li bët.
Kon Ama koy song.
Ah, xaw ma dina ko songam nu ko song daal, waaye combat la boo xam ne bi ñoom ñaar war nañoo xeex ba naaw bala ñoo def dara.
Xeex ak Modou wóoru ci yéen, loolu moom doo ko digal sax.
Rek déglu ma wax la rek. Déglu ma wax la rek. Déglu rek ma wax la. Dama ne la lamb ju neex la. Normalement ci yoon dañoo war a xeex ba naaw. Bëre xeex a xeex ba gaa yi doyal ñu doog a bëre.
Da ngaa bëgg Ama xeex ak Modou ba doyal.
Loolu mënul ñàkk ci lamb ji.
Xeex.
Il faut ñu xeex doog a bëre. Par force. Ñaari jàmbaar la ñoom ñaar, kenn du arrière.
Su Modou bañee xeex ba sax dina xeex.
Non, dër ah, Modou du bañ xeex ba te Modou jàmbaar la, day xeex.
Su ko bañee nag laa.
Modou arrière kenn. Modou moom benn ñi muy arrière xëy na mën na metti mu ñëw rek, waaye bu mettiwul moom da mën na faa ne.
Modou du ragal nag booy.
Non, non, ah non, du ragal, non, géey jàmbaar la.
Kenn musu koo teg lu métti.
Ah kay.
Ku ko teg.
Ah, ko teg lu metti Balla Gaye bi mujj, Balla Gaye gisoo li mu ko teg moom mu joxale boppam. Xam nga ne tànk Balla Gaye fu ba nekkee di jeexaatu mooy na yaa daan ma rek. Jeexaatu jeexaatu yi tànk ñun bu ñu sumpi la sànni la bañ ko dóoree mu daan rek la waroon a bàyyi bëre ba jeexal.
Kan moo ko dóor mu daan?
Ah, ñaari combat boobu ko ñaari si dafa am dóor mu daan am na ci làmb ji, wala fàtte nga ko wala tegaat ko bokk.
Waaw, naa ñu tegaat ko rek.
Boo ko tegaatee da nga ko gis.
Trois appuis yu leer.
Man ne dóor mu daan boobu benn père gisuma ko.
Waaw, da nga ko seet rek, boo ko seetee di nga xam ne loolu bu doon ci làmb yu jëkk yi day jeex, làmb ji day jeex.
Naa ne mere gi mu la mere yow rek ci Ama Baldé la ko bëgg a wàcce.
Non, man moom bu ma meree man ci man mii la war a ñëw dóor duma ma, daa war a ñëw ci man duma ma baa ma waxu ko dara. Si li may wax nii, damaa bëgg làmb ji neex. Làmb ji itam ki koy tëgg damaa bëgg ñëpp jàpp ne moom làmb la joo xam ne ji ne ñëpp ñëw dagg dagg seen i bii, amul sax si sànni kër wala def dara. Bu fekkee ne ay carte la ñuy jaay wala dara, nañu ñëpp jënd ay carte normal dem ñëw ca làmb ja, wala ñoom ñu fay seetaan làmb ji. Àdduna monde entier koy seetaan. Ama Baldé Modou Lô làmb ju neex la. Ñaari xale yoo xam ne yi maanaam macha Allah am nañu ginnaaw, mën nañu bëre, seen bés neex na. Na ñëpp ñëw toog seetaan làmb ji fees dell, làmb ji neex, parce que diggante Pikine nag Parcelles loolu làmb yu neex a fa yàgg.
Xañ na arène nationale.
Non, mënu faa ñàkk am fu ñuy bëree feneen. Sénégal Léopold mu ñu tëj.
Léopold.
Sénégal amatul stade bi.
Non, dañ ko tëj parce que mënuñu faa football, nañ ko def stade bu làmb.
Waaw, mais loolu mën naa mbër làmb gën a garaaw parce que Gris Bordeaux Balla Gaye làmb ji daa fees dell. Loolu équipe nationale sax mënu ko am.
Waaw, moo tax xaju leen arène nationale.
Waaw, mais bañ a non itam làmb ju fu ñu mënta footballé kay, xam nga ne kon bëre waru fa am.
Xanaa yéen da ngeen a ragal a fekkee ni Modou Lo fee.
Non, du loolu sax, mais yow làmb ji stade bi dañ ko tëj, ñëpp taxu nañu, seen fa nekkoon sax jël nañ seen i bagage dem. Kan moo fay bëre? Bu xàppati ko dal ci sa kaw nit ñi nu ñuy def la demoon dem Jóob, yàlla ba mu ñu dalaat. Waaw, loolu rek la, waaye ñun jàpp nañ ne muy dem muy arène nationale muy terrain football nañ ko sew seetaan ko rek. Lamb 5 nit mën na ko seetaan ba 10 nit xëy na, wala 20 nit wala 1000 nit wala million nit. Li ñu jàpp daal mooy lamb tëgg na ba tey fees, lamb tëgg na ba tey bañ a fees, waaye lamb ji dañoo bëgg Sénégal yëpp jàpp ci, kenn ku ne ci jàpp na lamb ju neex la, ñëpp ñëw teew jàppale promoteur bi, lamb ja neex.
Forme bi noo gis, forme Modou Lo bi?
Wallaay seetaanu ma ko sax gi alxuraan barke billaahi wallaahi taala.
Kon danañ la ko tegal ba ñu monté vidéo bi.
Waaw, boo ko tegee rek.
Forme bu doy waar.
Waaw, loolu baax na non yoon.
Contact ñu contact.
Xale daa war a entraîner ba bu sumi koo xam ne kii am na entraîner, mu ngi liggéey. Modou Lo tollul neen entraîné li mu toll noonu, entraînement ko ko may ak jommam fulam ak faydaam.
Père Bourkhane neen fu mu gisee Ama Baldé roi des arènes la koy woowee.
Non, la yéene la waxee rek, yéene la waxee, xolam loolu la ko jox, loolu la gisee xalam li mu la wax noonu. Man wax na ma ko, wax keneen wax na ma ko, keneen ak wax keneen wax ma ko. Loolu ñu koy wax it xëy na mën nañu ko waxal Modou Lo ne ko nangam ak nangam, parce que Modou Lo à 2015 lañ ko noon mën ngaa nekk roi des arènes contre Bombardier.
Mais mosoo gëm, mosoo koo gëm, mosoo gëm ni mën na nekk roi.
Waaw, parce que yoon wi mu jaar, wi mu jaaroon normalement ci yoon, bu fekkee ne lamb daa waroon a am, waroon a bëri ak Eumeu Sène. Déet.
Lamb boolewul leen woon.
Déedéet. Bombardier daa ñëw daan Balla Gaye, daan Modou Lo, Eumeu Sène ñëw daan ko, nekk roi des arènes. Daan bi mu daan Modou Lo, Eumeu Sène li mu yor moo gën jëli boobu, mais moo ne maa ko jël sama bopp. Mais ci yoon waa Pikine yëpp jàpp nga ne xam ne combat boobu ñi ko bëggoon bariwul, waaye comme moo ko jëlee boppam te mbër la itam, te mbër la moo xam ne bii moo yore këram, ah yore ay njabootam, doo ko xañ yenn yi ndax làmb rek, ndax làmb bi nag day jeex, liggéey la, day temps day jeex.
Mbaa Modou du dóor dóoraat Pikine? Modou mbaa du dóor dóoraat, dóor na benn yoon, mbaa du dool.
Non, xam nga mbër di nga dugg fi bari sax am fa ndam, ama fa ndam, dellu si waat fa am fa leneen. Daan na waa Pikine bu yàggu rek, am na benn mbëru Pikine bu dugg fi barab daan daanaat, xëy na bañ dellu si waatee xëy na yàlla sutaar ñu demul noonu ba leneen fekk ba bu ñu defaatee seeni recours la loolu am. Ñu ne ñoo bëgg kàttanu yàlla, yàlla ànd ak ñun ci bés ba ci incha Allah ñu xeex ak moom, bëreeg moom, daan ko ci kàttanu yàlla.
Ngeen xeex ak moom, bëre ak moom, daan ko.
Xeex ak moom, bëreeg moom, daan ko.
Moom ngeen di def.
Ci kàttanu yàlla loolu la ñu bëgg si ñaan la sunu borom tabaraka wa taala yàlla ànd ak ñun ci bés ba.
Lac 2 kii nu mu tuddati, Lac 2 Tapha Tine Boy Niang.
La Tapha Tine, Tapha Tine Boy Niang. Waaye ñun li ma lay wax rek moom laa ci waxoon départ, ñun dañoo ñëw uniquement pour ànd ak waa Pikine, ànd ak mbëri Pikine, mag ñi am biir Pikine. Bu xale yi déggalee tuuti rek lu toll ne tarfatul ay ni rek, amul kenn kuy mun bëreel, parce que du maas sañuy bëreel ñoom. Xooluñu maas, xooluñu dayoo, xooluñu takk ay jay ay gàllaaj jeex jeexi. Ñun buy ñëwee suñu mental la ñu ak suñu xam-xam ak suñu décision ferme.
Gars yi nag nee nañ Boy Niang am na combat de.
Non, Tapha Tine am na combat. Billahi.
Am na combat bu wér.
Na combat bu leer nañ.
Boy Niang mën na koo daan.
Oh, déggoo li ma la wax, combat bi mu am, est-ce que combat bu gën a garaaw mosu ko ci àddu ci kaleeram am na ko, combat bu doy waar la am.
Dangereux lay bëre.
Non, dama ne la kooku noonu, attention, c'est un grand technicien, maa la wax lii. Tactiquement.
Kon mbaaru Tapha Tine yërëm ko.
Non, yërëm man ko, ah non, Tapha Tine noo ko yërëm? Tapha Tine bu ko neexoon bañ a bëre xëy na ak Boy Niang, waaye nag làmb moom moo bindoo noonu, da ngaa war a bëre say frère, bëre say mag ak bëre say rak.
Nee na nag de, nee na day xeex ak yéen force.
Non, loolu non, mbër bëre dóor la ñuy wax, bëre dóor la. Bu yaakaar ne moo dàq xeex Boy Niang, acca, ah waaw. Waa déet, moom kay boo xam nga xeex dóoral ma dóor du xeex. Xeex da ngay fexe toucher, déplacer, wala nga xool ni ngay def pour bañ a jël coup, wala ni ngay xool ni ngay def pour dugal coup. Loolu rek la ci xam-xam foofu nga koy yor teg. Ne yow da ngay ñëw rek ñëw wëlbatiku ne bon damay xeex ak yow, intention boobu mën nga ko am nag, mbër mu nekk mën na am intention, parce que sama intention léegi wax naa la ko ci combat bi.
Lac 2 boy Lac 2 ki la ñuy jeexale Eumeu Sène.
Lac 2 Eumeu Sène, non, bu mel ni yeneen combat yi rek, xam nga combat bu njëkk ba gars yi dañoo def erreur. Mais Lac de Guiers mo Eumeu Sène da koo daan, da ko gagné ci combat boobu.
Nu mu ko gagné nag, père, yow tamit?
Quatre avertissement la am, Eumeu Sène am trois. Kon te tellement combat bi li ko décortiquer comment un ba yegg si ba fii, boo ci daggul dara li nga gis avertissement boo xam ne bii arbitre dañu ko sauté, ñu def ko niil. Mais Lac de Guiers quatre avertissement la am, Eumeu Sène am trois avertissement, deux victoires ci moom.
Mu daan na Lac deux fois.
Loolu kay moom la ko gën a xam sax moom. Bu ñu xoolee décortiquer de fàtte ñu xool fi muy da ngay xam ne moo ko ña daan na ko.
Waaye nag troisième combat bi du yomb de.
Non, troisième combat bi, pourquoi nga ne du yomb?
Parce que Lac dafa changé léegi, am doole.
Non, mais itam Eumeu Sène roi des arènes la itam. Roi des Non, Lac, non, Lac man.
Bëgg a nekk roi des arènes. Lac de Guiers 2.
Ah, ñëw.
Daa bëgg a nekk roi des arènes.
Waaw, yow waay, yow itam xam nga mbër. Yaaw jaar sax boo ko laaj mën naa bëgg a nekk roi des arènes.
Yow mënta nekk roi des arènes, mais Lac de Guiers.
Mais bëgg na ko. Ni koy Lac de Guiers bëgg na ko yaaw jaar bëgg ah. Waaw.
Te mu foog mu daan Eumeu Sène pour roi bi gaaw.
Non, ku koy daan?
Lac foog mu daan Eumeu Sène bu bëggee nekk roi.
Waaw, mais nga dégg fii, déggoo fii, am na adversaire bi mu mujj bëri avant Boy Niang, kooku ki koy daan xam ma adversaire am ba xam ma ki dëgg parcelle lu mu tudd, nee na ko ne mu Lac de Guiers ñemewu ko, te kooko nekk roi des arènes, ne Lac ñemewu ma de.
Kooku kan la?
Ah, seen roi bi.
Seen roi ban?
Yéen.
Ñeen ñen yéen ñan ñoo làmb ji.
Ah, Lac nee na Lac ñemewu ko, te moom ba nekk roi bi fu mu ko jëlee? Ñemewu ko, ñemewu ñeneen ñi ci des. Te ñaar ñi koy bëree ko mën.
Ñaar ñen ñoo mën Lac?
Ñi bëree roi bee ko mën.
Ñoo mën Lac.
Bokkuñu la.
Kon Ama Baldé moo mën Lac.
Waaye yow ay caaxaan.
Lac kay làmb ji kenn mënu ko ci da nga naan day téye boppam, mais làmb ji kenn.
Waaw, téye boo téye sa bopp gu téye bopp nii la am.
Kon moo doo mën Lac.
Ah, seeta rek den dernier combat yi, ñaari combat yi passé yëpp.
Yow laa laaj, yow en tant que technicien, yow laay laaj.
Ma techniquement ëpp ko doole, xañ na dàq koo bëre, mais façon bi muy bëreeg moom xañ na loolu mën na ci bëreeg Modou Lo 100 ans quatre du daan Modou Lo.
Mais da nga ne ñuy bëre combat royal bi ñoo mën Lac de Guiers 2.
Yaa fuuf.
Ama Baldé moo mën Lac de Guiers.
Ah waaw, bàyyil ba combat bi jàll rek nga xool.
Ah, dinañ bëre kon.
Xaaral ba combat bi jàll, da nga xam ndax ku mën ku war a mën. Bu ama bëreeg Modou Lo ba pare nga xool ba xam kan moo war a mën ñoom ñaar.
Xam nga Lac de Guiers de.
Déedéet, Lac de Guiers champion la.
Mais kon lan moo tax nga ne Ama ak Modou ko mën?
Kul fidirin la, parce que bëre bu fekkee ne yow mënuñu laa jekku, xëy na mënuñu laa yegg fu sori, xëy na mën ngaa bëri ci erreur ba ñàkk sa combat, wala nga bëri ci nu la neexa ci façon ba niil, parce que bëre ak nii la ànd. Fexe ba du daan ci làmb moo gën nga dem ñu bëre ñu daan la de. Te yooyu façon yooyu muy def noonu day am foo xam ne fii boo ko mokkalee aromage aar la boo xam ne bii boo jekkuwee te gis ne mënatoo dem fenn rek, boo téye sa bopp am na nu muy demee, du lee bu fen te nga niil moo gën nga dem ñu yóbbaale defet. Loolu xam-xam la, loolu la koy defee. Mais nag am na mbër yoo xam ne mënoo bëre ñoom niil ci loolu.
Kon Lac bu doon bëre ak Ama du niil.
Non, loolu moom mbër mi moom nee na moom dootul nañ ko bàyyi bu mu bëri, bu ñu ko laajate, bu ñu jarul ñu koy laajate dara. Comme yàlla dogal ne magam di Jules Baldé nee na bëggul ñu bëre, nañu bàyyi combat boobu, nañu bàyyi naa jeex ñëw jeex na.
Ok, kontaan naa ci yow.
Kontaan naa ci baax yow it. Ñoo ngi lay di nuyu, ñoo ngi nuyu ak làmb yëpp, di nuyu waa internet, di nuyu Sénégal gépp, monde entier, di laaj, di nuyu ñëpp, di ñaan sama borom tabaraka wa taala, combat yi nga xam ne moom la waa Pikine am, Yàlla def leen ñu am ay ndam ñoom ñëpp, parce que kii di Bombardier ak Balla Gaye, combat la boo xam ne bii combat bu neex la. Bombardier Balla Gaye, loolu làmb la joo xam ne ji moom jaaroon na fi, jaaroon na fi. Mais nag loolu Bombardier def di bëre ak say rak, yaa may dégg, neex na, neex na, parce que Ama Baldé bëggoon na Bombardier, xañ na magam ji rahmatullahi alayhi, Pape Dia moom bañoon combat ba, waaye Bombardier moom bañul kenn, parce que nit la koo xam ne kii vraiment jàmbaar la joo xam ne ji ku lu fi diriñ boo déggee tëx ñax def tëx tëx goye gu tëx mooy Bombardier. Bombardier moom jàmbaar la. Balla Gaye day koo xam ne kii ci kàttanu Yàlla amul benn mbër mu mun daan ci Sénégal, amul beneen mbër mu munul daan ci Sénégal. Balla Gaye champion la, Bombardier champion la. Di ñaan suñu borom tabaraka taala ñu yegg ca làmb ja. Man nag bu baaba moom damay am naa fu may féete, du ma la ko wax nag, waaye am naa fu may féete.
Ok, ñëpp xam nañ ko fi nga féete, ñëpp xam nañ ko.
Non, li wóor te wóor, parce que jàpp naa ne ci kàttanu Yàlla, Lamine, tey jii sa doom yi ca kër gi, koo bëgg nga bëgg ko. Am déet, say doom ku ko bëgg nga bëgg ko. Foofu laa toll man.
Te Balla daa bëgg sa rak.
Waaw.
Sa doom Ama.
Am la, sama doom la, ñoom ñaar ñëpp samay doom la ñu. Balla papaam sama xarit la.
Bëgg nga Ama de.
Sama xarit la. Non, man même yow dama la bëgg, Lamine. Parce que da ngay xale ba pare, boo neexoon nga def leneen, mais gis nga yaa ngi ci, yaa ngi di liggéey, yaa ngi daan sa doole, yaa ngi def ay tuuti ay jéego ci làmb yoo xam ne am na ñu fa jaaroon. Tey jàpp naa ne loolu noonu yoon la woo xam ne bii boo ko wàccut sa borom Yàlla di ñoo ngi lay ñaan sa borom yeggale fi nga bëgg a yegg yëpp.
Kontaan naa ci yow, nuyu Modou Lo.
Waaw, ah, xarañ xarañ daal wala nag xarañ la, xaw ma xarañ ngeen ko wax wala. Waaw, damaa dégg sama benn xarit ne moom Moodu la tudd, sant loo Duudu Loo, waaye jàpp nañ ne ci làmb ji la ko xarañ toppee.
Duudu la tudd.
Duudu la tudd, sant Loo.
Tuddul Moodu.
Non, moom Duudu Loo xam na ko, Duudu Loo la.
Nar ngeen yàq seen xaalis bu ngeen takkee Duudu.
Takk ñooñu, waaye yow loolu, waaye itam man lambi xele la, jarul dem fenn, nañu soto ko tuuti ay bidon yu ndaw rek ñëw bëre ba seen yaram, waaw, ñaq tooy xepp, loolu day neex a làmb ja. Non, moom kay non, jarul ay yenn kii yooyu ay gàllaaj. Duudu, ah non, xam na ne bés ba dina ñëw. Waaw, bu ca bés ba dinañ xam dina ñëw, bés baa ngi ñëw. Duudu, ah, am na loo gis xañ na fan yi passé, góorgóorlu bu baax, am na loo gis, am na loo gisut, ñoo ngi lay dégg ngay wax, waxal daal ci kàttanu Yàlla, defal góorgóorlu sa kemtalaay kàttan, mbër mi góorgóorlu kemtalaay kàttan, bu ngeen àndee ca làmb ji sumeeku, kenn bañ leen a jëppi, ngeen bëri ci yoon, ci ful ak fayda ak jom ak ngor, ci kàttanu Ama daan.
La Taverne du Pêcheur, la Taverne du Pêcheur, restaurant bar. Mbokk yi, la Taverne du Pêcheur mi ngi ci pont Joal Fadiouth, entre Joal et Fadiouth. Mbokk yi, dex gi moo jaar ci diggante bi di bras de mer boo xamante ni nii di nga fa mën a toog les pieds dans l'eau. La Taverne du Pêcheur, lépp lu bëgg ci wàllu togg, moo xam wala sa menu bi jëm na ci européen, africain. Bu dee européen, lépp loo bëgg ma nga fa. Bu dee africain, la même chose, ndaxte yaasa ma nga fa. Bëgg nga c'est bon, ndax bëgg nga li nga xam ne moo di ceebu yàpp, ceebu jën. Mbokk yi, la Taverne du Pêcheur mi ngi woo sénégalais, européen, africain, lépp loo xam ne bëgg nga ko ci relax, nga féex. La Taverne du Pêcheur, da ngay féex. Restaurant, téléphone 249 44 83. Mbokk yi, la Taverne du Pêcheur, Joal Fadiouth, diggante Joal ak Fadiouth, ci pont bi nga wàcc, nga lekk lu neex, nga relax avec Pape, bu ko kenn fàtte.